Ndax ndox a ko roose ba mu toll tey noonu mu toll. Kooku la leen tey Njaay war a dikkal ak man mi ak per bu xar. Muy pombiteer du ko am solo, lu am solo ci lekk. Moom pombiteer. Kon ñëwal ci pombiteer ñu dégg.
Njaay nga ni ko.
Yee ma way.
Way ko moo jara way de.
Laaj laan ma ku may wayoo.
Kan ngay way, Njaay?
Pombiteer laa yooyo, pombiteer rawatina boo ko baxalee dana nooy loolo ba borom ku ñàkki bëñ danañ ko mën a lekk. Boo ko saafee ba mu dëgër loole dana mën a ànd ak fiiriir, ànd ak misiwe, ànd ak xaram tabaski. Wuy pombiteer, pombiteer.
Njaay dëgg.
L'anglais, on ne parle plus pratiquement français dans ce pays-là parce qu'il est devenu une langue officielle. D'autres pays pensent que l'anglais est une langue qui permet aujourd'hui d'accéder à la science parce que les plus grands ouvrages sont écrits dans cette langue.
Non, je voudrais d'abord corriger en ce qui concerne le Rwanda et le Burundi, en particulier le Burundi, le pays que je connais le mieux.
Le Rwanda, on parle de plus en plus anglais là-bas.
Non, je crois que ce qui arrive, par exemple, dans mon pays, le Burundi, on s'est mis à apprendre l'anglais. D'ailleurs, ça, c'est partout. C'est ici, c'est en France, c'est partout parce que, bon, l'anglais est devenu aussi la langue de commerce international.
Te bu la xar jaral nit, alaaji, kii sa lekk la, amagoo soxna, sàq mi ko coobal booy bi.
Samba, da nga fàtte ne man banque.
Loolu Papa Ndiaye naan.
Fii la maam Adama alayhi salaam daje woon ak maam Hawa. Bi leen Yàlla wàccee, kii mu wàcce ko Inde, kii mu wàcce ko Makkatal Mukarram, ñuy wërante ñoom ñaar ba daje Arafa, moom maam Adama alayhi salaam ak sunu maam ju tedd joojule di maam Hawa. Waaye maam Adama moo fondement Kaaba gi. Waaye yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, maam Ibrahim alayhi salaam moom la Yàlla digaloon mu tabax Kaaba gi ak doomam ju tedd jooju la di Ismaïl. Waaye la njëkk muy tabax Kaaba ga, Ibrahima dafa amoon ñaari soxna. Saarata nekkoon aawoom ak Hajara. Saarata moom la buur ba Namruus mayoon Hajara. Ginnaaw ba fa Ibrahima jaaree, mu am lu mu bëggoon ci Saarata, mujjul sotti, mu jaaxle ndax kiimaanu borom bi subhanahu wa taala.
Aujourd'hui, c'est l'époque, à mon sens, de la diversité linguistique, culturelle. Les jeunes Africains, pas seulement dans ces pays, dans l'espace francophone, se mettent à étudier l'anglais parce que c'est nécessaire d'étudier anglais. Inversement, il y a d'autres jeunes Africains qui se mettent à étudier le français parce qu'ils ont besoin du français.
Léegi ndawal gi, xar gi danaa ko jël, waaye du dugg ci kër gi. Bar boobu ñëwee dina xool ndax xar bi jar naa rey war a jar ta rey. Waaye man namuma li xale di wax ni wax, man namuma mbee. Xam nga ñaan namoo dara, waaye man namuma mbee. Waaw, góor gi namul mbee, góor gi namul mbee, góor gi namul mbee, góor gi waaw. Ay waay, ay waay, mbee way mbee mbee.
Yàlla jàppale Sayyidat maam Hajara, Sayyidatuna Hajara. Bi mu ko jàppale, Hajara toog amul lu mu lekk, toog na amul lu mu naan, waaye ma ngay daw diggante Safa ak Marwa, di jaabante, daw ba fële ca montagne ba daal di yërlu, ñëwaat ba ci montagne daal di yërlu, ba giir Jurhum, nga xam ni giir Jurhum Ndox amul, giir Jurhum di ñëw.
Te booba ndox amu fi.
La tànk Hajara di wàññeeku, yonent Yàlla Ibrahima, Ismaïla doom ja jël tànkam ba dóor ko ca doj wa, ndox ball, ndox ball. Hajara dellu si gis ndox may ball, mu naan ko zam zam. Ci la Seydina Muhammad ne yàlla na Yàlla yërëm Hajara, ndax bu nekkuloon ak moom ndoxu zam-zam dina wër adduna bi.
Pombiteer ba cay gaañe laa leen bëgg a tegal. Ba cay gaañe mooy bu nu baxal ba ba mu guux ndox, kooka bul wanaasu ndax day tag ca sa put, andil la gàllankoor. Waaye buñ ko bu dee dañ koo fejaroo ba mu sew doon par parti, man ngay jël capp fii, tuut fee, capp fee, jël dajale mbonqoosal pombiteer, pombiteer.
Pombiteer.
Kouthia
Ngoogu rek ku yabu rek bàyyi ko ak Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne nga leen di bàyyi ak Yàlla rek. Mu ngoog, loolu mooy TFM Zapp li ñu bëggul woon ngeen raté tey ci suñu ay programme.